Soo aayee, nit su aayee.
Waaw.
Du jooy, du jàmbat. Xale bi sànq wax na fi lu am solo. Vraiment sama yaram daw. Mu ne dafa dégg président de la République muy jàmbat di jooy. Mu dégg premier ministre di jàmbat di jooy. Mu dégg premier président Assemblée nationale di jàmbat di jooy. Ak père, ñooñu suñu jàmbat di jooy, ñun fuñ jëm?
Waaw, lu ko waral mooy luñ fi fekk. Fekk ñu fi xaalis, fekk ñu fi dara.
Père, li nga wax amul, tuub ko.
Nu parce que gis nga.
Bi ñu ñëwee, dañu fekk ci keesu état bu Sénégal 278 milliards. Waa banque centrale ne leen am ngeen fi 81 milliards. Ngeen ñu fekk ñu fi dara. C'est-à-dire Sénégal ni ko Macky Sall yore, baax bi mu baax, amul kenn ku ñëw naan lii dafa lajj wala lii doxul wala non. Képp ku fi ñëw tey, boo waxee ñu ne la: hey, yow li tax, xam nga lu tax ngay wax li, c'est parce que liiroo rapport bi la, c'est parce que jàngoo compte, c'est parce que jàngoo compte yi banque centrale génne de. Sénégal yorin bu wér péng lañ ko yor.
Man moom laa la wax, man la man mosuma liggéey ci état.
Ah père, day leen liir nag.
Waaw, mosuma liggéey ci.
Père, liiroo de. Yow solution sax liiroo ko.
Liiruma ko.
Constitution Sénégal mos nga ko liir?
Waaw, maa ngi livre.
Non, est-ce que lire nga ko en intégralité?
Non, intégral.
Bon, père, est-ce que liiroo rapport Cour des comptes? Liiroo comptes spéciaux yu Trésor? Mais père, c'est-à-dire tey yow booy wax, père, mais père, dëgër fit ngay waxee, parce que tegoo ko ci xam-xam, yaa ngi koy teg rek ci parparloo, fii laa bokk ak na ngeen muñ. Mais père, ñun gis nga ñoom li ñu nar a def nii, wàññi salaire yi, génne subvention yi, ne dañuy yokk impôt. Père, loolu ku koy nangu? Père, loolu duñ ko nangu de. Léegi léegi lañ leen koy wax, réew mi da ngeen koy jiite, mais moomu leen ko.
Ma ne.
Ñun dañ fi am wàll, am fi pàcc, dem fenn, benn nationalité lañ am. Buñ dee fii la ñuy suul. Ku fi nekk nag ne dañ ñu yàqal suñu réew, delloo ñu ginnaaw, mais duñ ko nangu, parce que li ngeen bëgg def, wàññi salaire, yokk courant, yokk ndox, yokk dem ak ñëw, mais père, da ngeen ñu dogal.
Ban dogali? Naka leen di leen dogalee?
Fi mu toll, waa bourse familiale sax jotatuñu seen bourse. Waa SAES yëg nga ni dañ grève, waa SAMES yëg nga ni dañ grève. Père, yëg nga ni syndicat yi ñu ngi préparé grève nationale.
Mais Tunkara, il faut sénégalais yi xam ne que dëkk bi aussi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Dëkk bi dañ ko bokk. Nit ñi il faut ñuy def ndànk, parce que gis nga ñii bu ñu jëlee nguur gi ak léegi, ça fait 10 mois.
Non, ça fait 12 mois.
Ça fait 12 mois. 12 mois, waaw, ça fait 12 mois. Léegi il faut ñu may leen jot temps, parce que déjà dëkk bi dëkk bi ñun xam nga lan.
Père, ñoom waxoon nañ Non, premier ministre, père, yow li ngay wax ak li premier ministre di wax du benn de.
Xam nga-
Premier ministre moo waxoon ne fal nit di ko may temps jeex na. Premier ministre waxul woon loolu. Moom moo ne amatul ay état de grâce, amatul ay toog di la xaar, ku leen koo leen fal tànkam seen tànk. Premier ministre moo ñu ko wax ba pare. Père, nga ñëw na léegi naan ñu ay temps.
Waaw. Kooku comme ni ma la ko waxee rek.
Da doon politique boobu.
Déglu ma, gis nga àddina tëbul rek sotti. Àddina moom loo gis rek dafa am nun koy fu mu jaaree, parce que Sonko bu waxee loolu.
Soo aayee, nit su aayee.
Waaw.
Du jooy, du jàmbat. Xale bi sànq wax na fi lu am solo. Vraiment sama yaram daw. Mu ne dafa dégg président de la République muy jàmbat di jooy. Mu dégg premier ministre di jàmbat di jooy. Mu dégg premier président Assemblée nationale di jàmbat di jooy. Ak père, ñooñu suñu jàmbat di jooy, ñun fuñ jëm?
Waaw, lu ko waral mooy luñ fi fekk. Fekk ñu fi xaalis, fekk ñu fi dara.
Père, li nga wax amul, tuub ko.
Nu parce que gis nga.
Bi ñu ñëwee, dañu fekk ci keesu état bu Sénégal 278 milliards. Waa banque centrale ne leen am ngeen fi 81 milliards. Ngeen ñu fekk ñu fi dara. C'est-à-dire Sénégal ni ko Macky Sall yore, baax bi mu baax, amul kenn ku ñëw naan lii dafa lajj wala lii doxul wala non. Képp ku fi ñëw tey, boo waxee ñu ne la: hey, yow li tax, xam nga lu tax ngay wax li, c'est parce que liiroo rapport bi la, c'est parce que jàngoo compte, c'est parce que jàngoo compte yi banque centrale génne de. Sénégal yorin bu wér péng lañ ko yor.
Man moom laa la wax, man la man mosuma liggéey ci état.
Ah père, day leen liir nag.
Waaw, Mosuma liggéey ci.
Père, liiroo de. Yow solution sax liiroo ko.
Liiruma ko.
Constitution Sénégal mos nga ko lire?
Waaw, maa ngi livre.
Non, est-ce que lire nga ko en intégralité?
Non, intégral.
Bon, père, est-ce que liiroo rapport Cour des comptes? Liiroo comptes spéciaux yu trésor? Mais père, c'est-à-dire tey yow booy wax père, mais père, dëgër fit ngay waxee parce que tegoo ko si xam-xam, yaa ngi koy teg rek si par parloo fii laa bokk ak na ngeen muñ. Mais père, ñun gis nga ñoom li ñu nar a def nii, wàññi salaire yi, génne subvention yi, ne dañuy yokk impôt. Père, loolu ku koy nangu? Père, loolu duñ ko nangu de. Léegi léegi nag dañ leen koy wax, réew mi da ngeen koy jiite mais moomu leen ko.
Ma ne.
Ñun dañ fi am wàll, am fi pàcc, dem fenn, benn nationalité lañ am. Buñ dee fii la ñuy suul. Ku fi nekk nag ne dañ ñu yàqal suñu réew, delloo ñu ginnaaw, mais duñ ko nangu parce que li ngeen bëgg def, wàññi salaire, yokk courant, yokk ndox, yokk dem ak ñëw, mais père, da ngeen ñu dogali.
Ban dogali? Naka leen di leen dogalee?
Fi mu toll, waa bourse familiale sax jotatuñu seen bourse. Waa SAES yëg nga ni dañ grève, waa SAMES yëg nga ni dañ grève. Père, yëg nga ni syndicat yi ñu ngi préparé grève nationale.
Mais Tunkara, il faut sénégalais yi xam ne que dëkk bi aussi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Dëkk bi dañ ko bokk. Nit ñi il faut ñuy def nànk parce que gis nga ñii bu ñu jëlee nguur gi ak léegi, ça fait 10 mois.
Non, ça fait 12 mois.
Ça fait 12 mois. 12 mois, waaw, ça fait 12 mois.
Fait un an.
Léegi il faut ñu may leen jot temps parce que déjà dëkk bi dëkk bi ñun xam nga lan moo
Père, ñoom waxoon nañ ñu Non, premier ministre, père, yow li ngay wax ak li premier ministre di wax du benn de. Premier ministre moo waxoon ne fal nit di ko may temps jeex na. Premier ministre waxul woon loolu. Moom moo ne amatul ay état de grâce, amatul ay toog di la xaar, ku leen koo leen fal tànkam seen tànk. Premier ministre moo ñu ko wax ba pare. Père, nga ñëw na léegi naan ñu ay temps.
Waaw. Kooku comme ni ma la ko waxee rek.
Da doon politique boobu.
Déglul ma, gis nga àddina tëbul rek sotti. Àddina moom loo gis rek dafa am nuñ koy fu mu jaaree parce que Sonko bu waxee loolu.
Soo aayee, nit su aayee.
Waaw.
Du jooy, du jàmbat. Xale bi sànq wax na fi lu am solo. Vraiment sama yaram daw. Mu ne dafa dégg président de la République muy jàmbat di jooy, mu dégg premier ministre di jàmbat di jooy, mu dégg premier président Assemblée nationale di jàmbat di jooy. Ak père, ñooñu suñu jàmbat di jooy, ñun fuñ jëm?
Waaw, lu ko waral mooy luñ fi fekk. Fekk ñu fi xaalis, fekk ñu fi dara.
Père, li nga wax amul, tuub ko.
Nu parce que gis nga.
Bi ñu ñëwee dañu fekk ci keesu état bu Sénégal 278 milliards. Waa banque centrale ne leen am ngeen fi 81 milliards. Ngeen ñu fekk ñu fi dara. C'est-à-dire Sénégal ni ko Macky Sall yore, baax bi mu baax, amul kenn ku ñëw naan lii dafa lajj wala lii doxul wala non. Képp ku fi ñëw tey boo waxee ñu ne la hey, yow li tax xam nga lu tax ngay wax li, c'est parce que liiroo rapport bi, c'est parce que jàngoo compte, c'est parce que jàngoo compte yi banque centrale génne de. Sénégal yorin bu wér péng lañ ko yor.
Man moom laa la wax, man la man mosuma liggéey ci état.
Ah père, day leen liir nag.
Waaw, mosuma liggéey ci.
Père, liiroo de. Yow solution sax liiroo ko.
Liiruma ko.
Constitution Sénégal mos nga ko lire?
Waaw, maa ngi livre.
Non, est-ce que lire nga ko en intégralité?
Non, intégral.
Bon, père, est-ce que liiroo rapport Cour des comptes? Liiroo comptes spéciaux yu trésor? Mais père, c'est-à-dire tey yow booy wax père, mais père, dëgër fit ngay waxee parce que tegoo ko ci xam-xam, yaa ngi koy teg rek ci par parloo fii laa bokk ak na ngeen muñ. Mais père, ñun gis nga ñoom li ñu nar a def nii, wàññi salaire yi, génne subvention yi, ne dañuy yokk impôt. Père, loolu ku koy nangu? Père, loolu duñ ko nangu de. Léegi léegi nag dañ leen koy wax, réew mi da ngeen koy jiite mais moomu leen ko.
Ma ne.
Ñun dañ fi am wàll, am fi pàcc, dem fenn, benn nationalité lañ am. Buñ dee fii la ñuy suul. Ku fi nekk nag ne dañ ñu yàqal suñu réew, delloo ñu ginnaaw, mais duñ ko nangu parce que li ngeen bëgg def, wàññi salaire, yokk courant, yokk ndox, yokk dem ak ñëw, mais père, da ngeen ñu dogali.
Ban dogali? Naka leen di leen dogalee?
Fi mu toll, waa bourse familiale sax jotatuñu seen bourse. Waa SAES yëg nga ni dañ grève, Waa SAMES, yëg nga ni dañ grève, père? Yëg nga ni syndicat yi ñu ngi préparé grève nationale?
Mais Tunkara, il faut sénégalais yi xam ne que dëkk bi aussi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Dëkk bi dañ ko bokk. Nit ñi, il faut ñuy def nànk, parce que gis nga ñii, bu ñu jëlee nguur gi ak léegi, ça fait 10 mois.
Non, non, ça fait 12 mois.
Ça fait 12 mois. 12 mois, waaw, ça fait 12 mois.
Fait un
Léegi il faut ñu may leen jot temps, parce que déjà dëkk bi dëkk bi ñun xam nga lan
Père, ñoom waxoon nañ ñu Non, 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 premier ministre, père, yow li ngay wax ak li premier ministre di wax du benn de. Premier ministre moo waxoon ne fal nit di ko may temps jeex na. Premier ministre waxul woon loolu. Moom moo ne amatul ay état de grâce, amatul ay toog di la xaar, ku leen koo leen fal tànkam seen tànk. Premier ministre moo ñu ko wax ba pare. Père, nga ñëw na léegi naan ñu ay temps.
Waaw. Kooku comme ni ma la ko waxee rek.
Da doon politique boobu.
Déglu ma, gis nga àddina tëbul rek sotti. Àddina moom, loo gis rek dafa am nun koy fu mu jaaree, parce que Sonko bu waxee loolu,